Jigéen ñi ñoo gën a soxla ay doom plus que yéen góor ñi. Xam naa ne yow góor, raison bi tax nga bëgg a marié wu, da nga bëgg am ay doom. Bàyyil ma wax la, ndax jigéen ñi ñoo gën a soxla doom plus que yow. Mën ngaa bañ a comprendre loolu, waaye bàyyil ma fàttali la leen. 98% ci jigéen ñoo xam ne dañu bëgg sëy, ñëwuñu sëy ak yow rek pour rester ak yow à vie. Dañu bëgg sëy ak yow parce que dañu bëgg am doom manière légalement. Suñu paree nag, daañu la rey ci mariage boobu. Comme ça dina jël sëyu baax ak xale yi. Su xamee ni danga ko dépassé te dangaa difficile pour mu rey la, dina la bàyyi, divorcé ak yow, seeti leneen. Su ma la waxee rey nag, du jël paaka rey la ci put, déedéet. Waaye dina la jël teg la naqar, jël sa dund def ko safaan ba nga sonn, ba mujj gi dangay sonn ba faatu. Su ko wóoree ni nag li muy def yëngalu la, dara safu la ci, aha, kooku moom day laaj divorce, daal di dem def lu ko neex. Su demee nag, dafay daal di jël xale yi di leen jéem a manipuler ci yow, parce que xam na ni di nga téye xale yi, téye bi ci war. Baal ma choqué la tuuti, ndax xam naa ni yaa ngi xalaat ni jigéenu tey am nañu différence ak suñu yaayu njëkk ya, waaye du dëgg, ndax jigéenu tey changé wuñu sax comme ñu njëkk ña it changé wuñu. Waaye xam nga ñu changé mooy góor ñi. Différence bi mooy góoru tey jii niruwuñu suñu waajuru góoru njëkk ya. Góoru tey jii dëgëruñu comme suñu baay yi, dañoo faible. Wala da ngeen a yaakaar ne suñu baayu njëkk ya, jabar yi ñu doon am dañoo yaru woon, doon leen déggal? Déedéet. Wala sax suñu baayu njëkk ya dañoo amoon doole, dëgër, mosuñoo nangu ay caprice seeni jabar. Suñu bàyyi daawuñu à genoux pour demander suñu yaay yi mariage. Contraire bi la kay, ndax suñu yaay yi ñoom ñoo doon def à genoux pour demander suñu baay mariage. Tey jii loi bi nga xam ne teg nañ ko fi dafa damm laaf góor ñi. Suñu taawu yaay yi, góor ñi ay projet lañu woon. Boo daan gis góor, da ngay xam ni góor la, ndax jamono jooju góor du accepter n'importe quoi. Waaye tey jii góor ñi ñoo mujjee nekk jigéen, jigéen ñi wëlbatiku dooni góor. Góor ñaa ngi bëtt seeni nopp, di rocc seen tuñ, des fois sax ñu gàddu saagu jigéen. Jigéen ñi ñu ngi wàcce seeni tubéy, di check down, di wat seeni bopp, di takk ay bretelles comme góor. Loolu yëpp pour wax la ne boo bëggee téye sa mariage, doonal góor.